Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci Ecorex. SOMISEN di Société des mines du Sénégal, taxawal nañ ko mu doon société bu bees. Ndax dafay ñëw rek di lekk koppar te du amal njëriñ askan wi? Ndax du am jafe-jafe ci doxalin wi seen digganteeg yeneen service technique yu ministère des Mines et de la Géologie, rawatina Direction des mines et de la géologie, ci seen wàllu liggéey? Yan ñooy jumtukaay ak koppar yi nga xam ne moom la war a doxee moom SOMISEN? Lan mooy nekk jëflanteem ak multinationales yi fi yàgg nekk di fi jëlee alal ci réew mi? Lan lañ ko sas ak naka la koy defee? Tontu yi ci biir Ecorex léegi léegi lay doon.
Gan gi ci Ecorex.
Docteur Ousmane Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou.
Ingénieur géologue nga, nekk docteur si wàllu droit minier, nekkoon directeur des mines et de la géologie. Tey jii ñu dénk la ab kër gu bees goo xam ne ab société la bu tudd SOMISEN, Société des mines du Sénégal. Lan moo lal taxawal bi ñu taxawal boobule société?
Waaw, xam nga, Société des mines du Sénégal, loolu bëgg mën na wax ni bëgg-bëggu askan wi la. Ndax suñuy seetlu 4 at yi weesu, amoon na fi référendum boo xam ni président Macky Sall woote woon na ko fi, te ci référendum bi indi nañ ay coppite yu bees ci sunu sàrtu réew, xaman lépp loo xam ni ay ressources naturelles la, loolu askan wi noo ko moom. Tamit code minier bi nga xam ne moom mooy sart bi nga xam ne lépp loo xam ne ci wàllu mine ci la wékku, dafa may nguuru Sénégal sañ-sañ mu taxawal société boo xam ni da koy teewal ci wàllu mine yi. Kon loolu lan dajale pour taxawal li nga xam ne moom mooy SOMISEN. Te SOMISEN nekkul lenn loo xam ne lu dul société boo xam ni day jëm fexe àq ak yelleefu askan bi ak nguuru Sénégal na leen koy gën a ñoŋale, ba li nga xam ne tamit noo ngi koy jëlee ci wàllu mine mu nekk loo xam ni luy indi yokkute la ci askan bi ak ci koom-koomu réew mi.
SOMISEN nu muy doxee?
Société bi nekk na société boo xam ni nguuru Sénégal moo ko moom. Ñaari ministères yi nga xam ni noo ko séq mooy ministère bi yore wàllu mine, mooy ministère des mines, ak ministère bi nga xam ni moom moo yore finance su réew mi. Te bokk na ci li nga xam ni moom lañ dénk société bi pour war kaa doxal ngir askan wi, ngir réew mi, di saytu ak di ñoŋal li nga xam ni moom la nguuru Sénégal am ci opération minière yi. Fexe tamit lépp loo xam ni mën na kaa yëngatu ci wàllu seet ak ci wàllu exploitation, recherche ak exploitation, mu jéem kaa dox, te lépp nag pour intérêt Sénégal nu protéger ko. Tamit nekk na société boo xam ni buy nguuru Sénégal di négocier ak yenn sociétés yi te nguuru Sénégal war cee am wàll, SOMISEN da cay bokk ca waxtaan wa. Tamit di teewal nguuru Sénégal ci ay kuréel yu bëri yoo xam ni société yi dañ kaa taxawal pour di dogal nan la ñuy yoree seeni société, xaalis ban cay dugal, liggéey ban fay def yépp. Bu ko defee dañuy teewal nguuru Sénégal ci wàll woowu.
Lan moo gën a jàmp ci li ngeen war a def ak yan koppar ngeen koy defee?
Ci jamono yu ñu toll nii ñoo ngi jublu ci jëmmal ko, waaye ci fànn wu gaaw a gaaw gaaw di leen toog xool waxtaanee benn plan boo xam ne moo leen tuddee plan stratégique pour société bi nan la war a doxe ci ay at. Nu am ay objectifs yoo xam ni moom la ñuy fixé. Objectif bu nekk nag nu jéem a xool lan la ñuy soxla ci wàllu moyen, bu dee ci wàllu doomu aadama, bu dee ci wàllu jumtukaay, bu dee ci wàllu alal, loolu lépp nu dajale ko. Bu ko defee nu mën a liggéey liggéey bi nga xam ni dina mucc ayib, te li yaakaar gi nga xam ni président de la République am na ko ci nun, maanaam société bi ak li nga xam ni askan wi noo ko ciy xaar, nu mën kaa mottale ci jàmm ak salaam.
Est-ce que SOMISEN day am wàllu boppam ci projet yu société minière yi, wala dafay yem rek ci wàllu wi nga xam ne moom la ci nguur gi am daal di koy doxal, maanaam 10 % yi?
Ah déedéet Abdou, xam nga tamit du toll ni SOMISEN état bi da ko créer rek muy toog ni da koy saytul 10 % am rek. Xam nga ci wàllu mine, code minier bi waxoon naa la ko sànq, wax na ni nguurum Sénégal war naa mën a créer société, waaye ci code minier boobu xam nga ni société bu ñëw Sénégal di wër ba gis na ngay gis bëgg a commencer exploiter, code bi dafa ni état bi 100 boo jël am nañ ci 10 te duñ ca fay dara. Waaye ci 10 yooyu am na yeneen 25 xaaj ci téeméer yooyu yu état bi nga xam ni war na kaa mën a am, ba ñi nga xam ni moom mooy sunu doomi réew mi yëngatu ci wàllu privé bi war nañ cee mën a jot. Waaye suñ ciy jot dañ koy jot ci anam woo xam ne dañuy génne xaalis fay ko. Te gis nañ ni boobaak léegi ba Sénégal commencé di liggéey ci wàllu mine, nu defar code boobu, am nañ ay jafe-jafe ci wàllu secteur privé yi pour trouver am xaalis boo xam ni mooy méngoog la projet yi soxla.
Kon xam nga ni donc SOMISEN du yem ci nii day toppatoo 10 % yi rek, di leen jéem a fexe xool ci sunu wàllu xarañteef, sunu wàllu xam-xam ak dajale li nga xam ni moom mooy ressources yi ni am, jéem a fexe état bi li nga xam ni 10 % la am ci société yi, nu mu gën kaa yokk ba doole ci 25 % yooyu. Lépp nag suñ koy def, dañ koy def ci fanam woo xam ni dinañ ci ànd ak dal, ànd ceeg xam-xam, ànd ceeg njàngat mu mat sëkk ci wàllu technique, ci wàllu finance, ci wàllu économie ak ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ñoo ngi ci biir nguur gi ak ci biir réew mi, pour que li nga xam ni Sénégal war na kaa mën a am ci wàllu mine mu nekk loo xam ni lu takku la te lu am njëriñ.
Léegi projet yi société multinationale yi doon doxal laata SOMISEN di juddu, da ngeen si am ay part wala?
Waaw, mais xam nga SOMISEN tamit du toog rek di xaar. Dina nekk société boo xam ni lépp loo xam ni ci wàllu mine la ni ci yëngatu, dana ci yëngatu àndu ceeg doole jam yore. Société boo xam tamit yaa ngi Sénégal nekk ci wàllu recherche, nu xam ni ci sunu gëstu ak ci sunu xam-xam ni lii mën naa jural njëriñ ëllëg, kon SOMISEN dina ca bokk, muy nga nekk phase de recherche ak mbaa nga nekk phase exploitation. Parce que tamit li nga xam ni moom mooy société minière yi nga xam ni noo ngi fi li ñuy def, yaakaar na ni Sénégal am na suñuy doomu Sénégal yoo xam ne yu fi nekk yu am xarañteef ci wàllu géologie, ci wàllu recherche géologique, xarañteef ci wàllu économie, ci wàllu finance, ba li nga xam ni gis nañ ni nguuru Sénégal mën na kaa toujours gagné dolli ki ci lim amoon ci wàllu mine, dinañ ko jéem a fexe uti. Kon nag du ñu yem rek ci ni lii lan am 10 % ci la ñuy yem, mais tamit dinañ xool lépp loo xam ne ci wàllu xarañteef te nan la ñuy utee koom-koom, nan la ñuy utee xaalis pour gën a taxawal société bi, nan la ñuy utee xaalis pour que li nga xam ne mooy wàllu recherche ba exploitation des mines nu gën cee dugal suñu loxo, loolu lépp mu nekk njëriñu Sénégal.
Léegi taxawal nañu SOMISEN, mu fekk fi ay direction yoo xam ne ñu ngi doxal boobu ba léegi, yu ci mel ni direction des mines et de la géologie. Est-ce que du am jafe-jafe bu jëm ci wàllu chevauchement, maanaam seen wàllu doxalin ñoom ñaar?
Xam nga, mënta am tamit benn jafe-jafe ci diggante direction yi nga xam ni ñoo ngi nekk ci ministère des mines ak SOMISEN, parce que direction boo gis am na lu ñu ko dénk, am na lu mu ko war a doxalee, xam na fu mu war a jëm ak lan mooy war waayam. SOMISEN it noonu la. Waaye xam nga, nee naa la Sénégal danoo toll jamono joo xam ni danoo tàqale ñaar, ndax li nga xam ne nguur gi war na kaa mën a def ci wàllu yoon, ci wàllu politique ak ci wàllu saytu li nga xam ne moom lay société di def ak ñoŋal li nga xam ne mooy mine, bokkul ak li nga xam ne moom lay SOMISEN war a def, ndax SOMISEN dafa nekk lu ma lay tuddee benn jumtukaayu nguur gi pour jéem a fexe moom it mu mën a gis boppam ci wàllu exploitation minière yi. Loolu bokkul ak li nga xam ne moom lay société yi, moom lay direction yi di def. Waaye nag lu ci mënti nekk mooy muy direction yi, muy société yi ak ku mënti doon nga nekk kuréel ci réew mi, ñun ñëpp dañuy booloo bokkoon joxante loxo, xam ne benn objectif lañ am, mooy li nga xam ni moom la président wax: réew mi soppaliku, tegu ci yoonu croissance, tegu ci yoonu développement. Ku nekk, muy SOMISEN, muy société yi, muy direction yi, ñun ñëpp ku nekk xam nga fi nga war a teg sa tànk ak li nga war a def, te loolu lépp suñ ko boolee day indi yokkute ci koom-koom bi, day indi yokkute ci réew mi.
Docteur Ousmane Cissé, may fàttali ne ingénieur géologue nga, am nga xam-xam ci wàllu pétrole ak gaz. Samedi 19 décembre 2020, 22 fan ci tey, teenu gaz bu Forteza ba féete fële ca Jëlëk Pël mi ngi tàkk. Technicien yu Halliburton bàyyi ko fële ca États-Unis ñëw nañu, tàmbali nañu liggéey bi dimanche jële ñu génn, defoon nañu sax simulation. Ban jàngat nga am ci lakk gi ak diir gi mu jël ngir fay?
Waaw, xam nga tàkk-tàkku gaz bi nga xam ne am na Gadiaga, lii mën na wax ni kon guddeel la fii ci Sénégal, te Sénégal dañ jàpp ni ci wàllu pétrole ak gaz nekk na réew moo xam ni tout tànk la ci. Te waxoon na leen ci njëlbeen ga ni du loo xam ni dañ koy fay ci benn bis. Tàkk-tàkk bi du lakkub nekk, dafa laaj ay matériel, dafa laaj ay jumtukaay, dafa laaj xarañteef, dafa laaj ay koom-koom pour taxaw ci. Donc dañuy rafetlu li nga xam ni am na ay borom xam-xam ak ñi nga xam ne seen xel ak seen expérience jëmale na ci fay lakk gu mel ni.
Est-ce que la xew ci Gadiaga duñ ci jàngee ne war nañu am ci ndorteelu projet yi matériel boo xam ne dañu koy téye ni ngir xoddeeku?
Dañuy am yaakaar ni li nga xam ni xew na Gadiaga ci wàllu gaz bi dina nekk njàngat mu rëy ci réewum Sénégal. Waaye nag ñu xam ni tamit lu mel ni matériel ak équipement bi doo ko jël di koy investir parce que am nga gaz bu ngay exploité, mu nekk benn puits ba quelques puits de gaz yu nekk Gadiaga. Xam nga, booy xool Gadiaga ban ko exploité léegi, 1996 la commencé, ren jii ñoo ngi ci 2021, sooy xool presque mu ngi toll ci 20 at. Amul kenn koo xam ne da nga Jël sa alal naan da ngay dem jëndi di investir ci société boo xam ni pour fay lakk gaz la. Jël sa alal def ko ci société boo xam ne pour fay lakk gaz la, nga war a toog 20 at naan la gaz baa ngi door a tàkk. Donc lii dafa nekk loo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ni mën naa xëy na am mbaa mu ñàkk cim réew, mais li ci gën a am solo daal, nu waajal sunu bopp, xam ni lii mën naa am ci wàllu gaz, lii mën naa am ci wàllu pétrole, te saa su amee nan la réew mi war a mën a taxawee pour jublu ci.
Docteur Ousmane Cissé, jërëjëf. Yow yaay directeur général bu SOMISEN, ñu lay sant di la gërëm. May wax rek ni ci loolee ñu doon waxtaanee ci wàllu lakk ga am fële ca Forteza, ingénieur américain yi ñoom toxal nañu li nga xam ne moo di rig bi. Li ñu dippee rig mooy appareil boobee nga xam ne moom la ñuy defee forage bi. Démb ci àjjuma ji la ñu ko def. Amatul dara loo xam ne dox na seen diggante boobule safara suy tàkk foofe. Normalement su lépp demee ni mu war a demee, tey jii ci samedi bi war nañu song boobule teen ngir tàmbali ni ñuy def ba fay lakk gi. Mën ngeen dégluwaat émission bi ci rfm.sn. Ecorex jeex na, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ba samedi ba li ñu jëm, ñu indil leen yeneen gis-gis ci suñuy ressources extractives.